Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñu Papa Iran Ndaw moom mi nga xam ne ndeysaan ku bëgg site internet yi la, ndax ñun am nañ ci ay preuve, dañ daan dem ba fekk ko fi mu nekk ci seen TV, daan def ak moom ay interview. Site yi fay daje day bari, ah dafay bari trop. Mais kàddu gi mu daan njëkk a ubbee mooy: maa ngi ñaan njiitu réew mi na leen jàppale, na leen dimbali. Am na lu am solo lu mu daan wax itam moom Papa Iran Ndaw mii, mooy sama der bii may naa leen ko yéen site yi, bu fekkee mën ngeen a wax ci man lu ñaaw, ñëpp seetaan ko, ngeen am ci xaalis, wax leen, may naa leen ko. Bu ngeen waxee ci man lu rafet te kenn du koy seetaan, du ngeen ci am dara, bu leen wax ci man lu rafet. Moom moo tëdd feebar ci ni ko information yi di génnee jamono ji, naan dafa feebar, moo tax ñu gëj koo gis. Donc Iran moomu ñu ngi ñaan Yàlla moom itam, Yàlla mi mën a maye, Yàlla na ko mayaat wér, mu jugaat fi mu tëdd. Te li mu gën a neex ci foofu mooy Iran, site yi fay daje, maanaam bu fa 100 personnes daje woon, buñ kenn ku nekk booy ñibbi dana la jox paas ne la ñibbil, ndax mu ngi firnde ni yërëm na xale yi nekk ci site yi di liggéey, ndax ni ñuy teelee yeewu mu ngi wane ni yéen ñi ñu bëgg dara ngeen. Lan ngay ñuy wax ci Iran, bàjjan?
Iran, li may wax ci moom mooy di ko ñaanal Yàlla suñu borom rek mu gaaw may ko tan ba mu delluwaat ci liggéeyam ci barke Seydina Muhammad. Ndax li may ñaan rek, suñu feebaree, Yàlla mooy kun fayekun. Moom loo ko ñaan rek ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf la koy may. Yàlla na gaaw tanewaat, ndax dafa nekkoon koo xam ne dafa baax, macha Allah. Xamee ma ko dara lu ñaaw. Ah, foo ko fekk mi ngi waaraate ci lislaam, di jàngal ñu ci bari. Ah, mënuñu woon dara ci seen diine te Iran jàngal na leen ko tey.
Ndeysaan.
Macha Allah, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Franchement mënuma wax si moom lu bari.
Jàngalekat bu kii la, parce que moom moo fi njëkk génne beneen méthode.
Parce que jàngal na Man am naa benn copine boo xam ne nee na ma à cause de Iran moo tax ma xam lii ak lii ak lii ak lii ci sama diine.
Et pourtant dañ ko daan ree buy def yenn
Mi doog a commencé, mais après dañoo dem ba da koy seetaan. Parce que macha Allah, ndax dafay jàngale, soo ko doon seetaan danaan la l'islam ay léppam dafa war a leer. Gars yi di ko reetaan, mais dañoo dem a dem ba xam ne kii dafay jàngale.
Mu ngi ci dëgg.
Macha Allah, mi ngi ci dëgg. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Gaaw indiwaat ko, macha Allah. Comme li nga wax, c'est pas facile. Nga def ak moom émission, site yëpp taxaw. Nga pare, ku nekk mu lay jox xaalis. Parce que joxe xolo koy def. Des fois nit mën na ñëw lay laal Alim dugg na fii, génn fii, mais yëkkati xaalis jox la, ku la koy def rek kooku bëgg na la, bëgg na nga avancer tamit, am na fu mu la teg. Yàlla na ko Yàlla gaaw wéral daal, fëgg boppam.
Ndeysaan, amiin amiin, ndeysaan. Jimboori, loo ñuy wax?
Waaw, xam nga Iran, liñ ciy wax, parce que Iran mango du meññ lu dul solo. Sëñ Abdou moo ko yar.
Ndeysaan.
Al Amin. Nee nañ biñ ko koy indil may ko ko boobu xale bu ndaw la, mu yar ko ba mu toll fii mu toll, mu yore daaray Sëriñ Babacar. Iran moo ko yor, moo fay jàngale. Bëri na ñu xam ne Iran moo leen xamal. Ba pare Iran balaa moo ñëw ñu koy xam 100%, toj na baas yi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Lim ko toje mooy gis nga Iran liñ ko xamee, kenn ku nekk bëgg nañu xame la lool. Man de bi may siiw damay wax nii rek bañ xam ma. Mais kii dafa wax ci diine ba ñu reconnaître ko ci diine, jël diine jox ko.
Dëgg la.
Bu diine amee dara ñu ne ko moom dafa war a génn wax, mais ku nekk bëgg na lool, parce que li àddina loo fi mën a def lu dul ak jaamu Yàlla defoo dara.
Perte nga.
Ba pare loolu jàll na. Iran ñaata nit la fi jubóole?
Bari na.
Ñaata nit ñoo toog génn àddina amoo kër, mu dox ba nga am kër?
Ak ñi feebar.
Ak ñi feebar. Bari na, xam nga.
Wallahi.
Ba pare yërëm nit, dégg nga, yërëm bi mu doon yërëm Khalifa Sall bi mu nekkee ci prison.
Di ñaan ñu génne ko.
Yaa ngi dégg. Jàppale bi mu jàppale woon yaayu Ablaye Mbaye. Amul woon fu mu dugg. Yaa ngi dégg. Jubóole bi mu doon jubóole kii xaw ma Assane Ndiaye.
Waaw.
Yooyu yëpp yal na ko Yàlla wëlbati ci kawam, fayee ko ko.
Amiin.
Delloo suñu ko suñu kanam. Te bàyyi kook xelam muy wax lam daan wax. Yaa ngi dégg. Nit ku baax la. Xoola da daan waaraate. Ñun théâtre kat yi, man mii sax da daan waaraate, jël sam benn théâtre naan Jimbori def ko lii, mu def ko lii, mu def ko lii, nit ñi di ma ko wax.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla. Fa lay jëlee exemple ci théâtre kat yi. Ba pare dafa bëggoon théâtre kat yi.
Mën a jàppale ay nit, demal daara ja mu nekk, xale yañ fa indi da ciy jéem lu ne. Mais Sénégal mooy am na benn bis ma gis nit di wax ci moom, ma ni kii xamul Iran.
Xamu ko.
Yaa ngi dégg?
Déedéet.
Te Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa naqaree jaamoo Yàlla.
Dëgg la.
Parce que Cheikh Omar waxoon na ni bu ëllëgee am na ko xam ni bis bu amee problème kenn du ko jooyle. Ñu ne kan? Mu ne Alxuraan. Bu amee problème kenn du ko jooyle.
Amuñ ko jooyle.
Yaa ngi dégg? Fu mu toll nii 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 Alxuraan day am problème kenn du ko jooyle.
Tumuraanke na lool.
Ñi ko war a jooyle bu ñu génnee di ko jooyle ñu xas leen. Léegi lan lañ war a wax?
Te Yàlla.
Iran daal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko salaam.
Amin, amin.
Loolu mu doon def si lu baax Yàlla na ko Yàlla fayee wér. Mais wér ak wéradi nag ñoo ànd. Wax dëgg Yàlla yaram buy tooy dana mitti.
Waaw, ñoo ànd de, mook àdduna ànd.
Wax dëgg Yàlla. Loolu la rek. Feebar nag ak jaamu Yàlla la, ni nga koy gis nii bu Yàlla wàccee ci kaw suuf. Moom tamit ni nga fi ñëwee ci kaw suuf, moom tamit noonu la fi ñëwee. Moo tax gis nga lu ci ëpp nit ki dañ ko ñaanal mu jóg. Lu ci ëpp nit ki bu nekkee wéradi bay génn àdduna, feebar danaan ñokket koreet rocceeku dem ca keneen. Parce que ay arme la yu Yàlla joxoon Rasulullah, ay siburu pour mu utiliser ko te utiliser wu ko.
D'accord.
Moo tax Yàlla tagg ko ci jikkoom. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yëkkati ko ci jàmm ak salaam.
Amin. Amin. Amin.
Vraiment ku baax la, kuy apporter réew mi dara la. Parce que ñu mel ni Iran yi bu ñu leen amoon ñu bëri day baax. Parce que réew mi vraiment ñiy génn ci télé yi di yàq ak ñiy génn ci télé yi di defar, ñiy génn ci télé yi di defar di wax lu baax ñu tuuti lañ.
Dëgg la.
Te waroon nañoo fexe ba nga xam ne ñiy génn ci télé yi di wax lu baax tolloog ñi nga xam ne dañuy wax lu bon. Waaye benn bon nag ba téeméeri bon da benn baax ngay dóor ci téeméeri bon mu tas ko.
Kese.
Waaye tamit bu bon gi tamit bu ëppee ba mu ëpp, ah baaxul de. Wax dëgg Yàlla moom daal daana fay fii, nekkoon na sapeur pompier wu diine di yor raakolam di wis ci taal yi nga xam ne saytaane da ko daan taal.
Baaxul. Bu mag sax. Muy noonu Oustaz Iran.
Waaw. Barki démb maa ngay wax kenn, ma ne ko mu ne may wax ay soirée day fees, soirée day fees. Ma ne ko jàmbaar, mu ne waaw, ma ne ko est-ce que xam nga soirée saa bu feesee Iblis day mbëllee Muhammad. Nii la koy
Sallallahu alayhi wa sallam.
jàkka ja am na plateau de, am na podium, kenn xëccoowu rajo. Jàkka ji amul rajo. Léeg-léeg nit day ñëw ci plateau sax naan diw damaa ñëw ci plateau mu yéegalu ma. Billaahi soirée diw laa ñëw yéegalu ma.
Ndax Iblis mi ngi yàq rek.
Ah.
Ndax Iblis mi ngi yàq rek. Ma ne ndax Iblis mi ngi yàq rek, moom mi ngi ci côté ba di yàq rek.
Non, ma ni Iblis déggoo foofu la ñuy xëccoo, plateau yooyu la ñuy xëccoo, kaw plateau yoo xam ne dañuy mbalax jóori artiste ñëpp bëgg a yéeg. Waxal.
Dëgg la.
Mais plateau bee nekk jàkka ja kenn xëccoowu ko. Benn maire danaa leen ko nettali quoi. Dafa am benn paa bu nekk ci benn dëkk. Paa bu bëgg rajo nag. Moom mooy nodd, mooy tàgge nit ñi ak yooyu quoi. Damay bañ a wax dëkk bi quoi parce que dëggantaan la. Léegi paa bi bougé, ñu teg fa rajo bi, am ko gaañu. Benn maire ñëw doon ko yëgal ne ko diw dafa gaañu pour ñu annoncé ko ci rajo bi, gisul paa bi. Maire bi ëf rajo bi wax ko. Paa bi fël naan ko tooñ nga ma ba ci kanam Yàlla, tooñ nga ma. Mu naan ne ko dama ñëw naa daal fekkuma la fi, wax naa ko. Jeex na. Tooñ nga ma ba ci kanam Yàlla.
Wala moo tax mère bi ëpp ko mënu ma xaar ba paa bi ñëw.
Ah, maire bi kay daa ñëw rek ëf affaire bi daa di diw gaañu na nangam nangam.
Mère bi daa yàqamti. Mais mère bi yàqal.
Paa bi dégg muy annoncé gaañu na rek, paa bi ñëw wut si ko. Naan ko tooñ nga ma ba ci kanam Yàlla, yii bu ma ko defati.
Tooñ nga ko kay.
Mu ne ko man daal dama doon ñëw pour nga wax ko, far naa ko wax, jeex na. Loolu la. Mais plateau jàq jooju paa beeg maire boobu xuloo nañ, mais ñoom ñaar am nañ dëgg. Parce que gis nga plateau ba ñu xëccoo nekkuñ di xëccoo ay yeneen de. Feesle ay feesle. Feesle. Te fii da ngay gis ku xam ne nii dara desul dara de. Xoola bu njëkk ba mag ñi dañ daan xaaj seen dund ñetti yoon. Bu njëkk bi dañ koy def ci seen bopp. Beneen bi ñu def ko ci seen njaboot. Beneen bi ñu def ko ci seen bàmmeel. Mais léegi amatul.
D'accord. Mu ngi noonu. En tout cas suñu papa Iran Ndao, comme ni ma ko commencé woon laa koy jeexalee rek. Donc nit ku baax la, nit la koo xam ne nit nag su la defalee lu baax danga koy tudd di ko wax. Ñun site internet yi saa bu ñu demee ci moom loxoom jugul ci ñun, kàddoom gu rafet jugul ci ñun, ndax yëkkati na deram jox ñu, maanaam jëmmam ji la yëkkati jox ñu.
Wax na dëgg parce que Parce que dafa xam ne lu mag yor bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay.
Dañuy wax leen ci lu leen neex. Moo tax moom de moom moom li ko gën a neex mooy 8 heures la lay convoqué.
Wax dëgg. Waaw.
Te nee na di ma gisee yéen da ngeen am Pastef ci li ngeen di def. Ndax da ngeen yeewu fajar, ay xale yu ndaw yeewu fajar, gàddu seen caméra, fu ne ngeen dugg fa, lu ne ngeen daj ko. Donc maa ngi leen di ñaanal, di ñaan président mu dimbali leen. Moom yàgg na ñaan président pour mu dimbali site yi. Ku fay jógee itam mu yëkkati xaalis jox la, defal la. Soo ko waxee sa bis ne ko lii laa am comme jafe-jafe, ñu bari dañuy ñëw foofu taxaw ne ko: "Oustaz, damaa war a am xew sàngam." Billaahi, mu ne la bu bis bi jege see wax ma. Boo ñëwee mu jox la lu bari nga dem def ci say yëf. Kooku mooy Oustaz Iran. Moo tëdd tawat tey.
Si di ngay gis nii.
Waaw.
Nit day toog léeg-léeg information ñëw, nga déglu ko ndànk. Boo laajee waa ji nan la def ba defar information boobu ngay déglu.
Doo ko.
Billaahi wallaahi, da ciy sonn, daj si ngéwal.
Penda Diop.
Ba pare sit.
Waa régie nee nañ ma Penda, jërëjëf.
tax tey information Yomb ak ñun.
Penda, jërëjëf. Waaw, Sidi moom li ñuy daj ci vidéo pour ngeen jot information dafa saf sap, mais nag nit ñi xamuñu, comprendre.
Mitti de.
Donc Penda, jërëjëf. Ñun loolu rek la ñu am ci àdduna, maanaam nit su la defalee lu baax nga wax ko, bañ a fakk ay jëf, surtout ca ba muy dund. Oustaz Iran icône la, nañ koy ñaanal saa su nekk mu jug fi mu tëdd.
Non, dina jóg.
Di ñu gunge.
Day jóg.
Wéy di ñu gunge. Yàlla na gudd fan. Bu fekkee jëf ju baax dana tax a gudd fan, yàlla na gudd fan moom Oustaz Iran Ndao ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.